Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi nekk ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog su jàmm jafee. Yal na Yàlla jàmmal nu, jàmmal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla musal ñu, musal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla làq ñu, aar ñu, yiir ñu, nëbb ñu fa yàq eggul, boole ci suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla won ñu dëgg muy dëgg te ñu wërsëgal nu xel muñ ko toppee. Yàlla won nu ak neen mu di neen te mu wërsëgal nu xel muñ ko moytoo. Yal na Yàlla won ñu dëgg muy dëgg te mu wërsëgal ñu xel muñ ko mën a toppee. Yàlla won nu neen mu di neen te mu wërsëgal ñu fulla ak fayda jiñ ko mën a moytoo. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yàlla na Yàlla mbugal la ba nga fàtte ñu. Suñu waxtaanu tey nag, maanaam tan bi ñuy def tey, dañ ko tuddee alxaqu ya'lu wala yu'la, maanaam dëgg mooy féete kaw waaye dara mënu koo féete kaw. Te arab yi dañuy wax ne ma daa xaqun waraahu talib. Gis nga àq joo xam ne ña ko moom ña nga ca topp di ko laaj, àq jooju mu ne su ko xañ ña ko moom. Ndegam nit moom ngay xañ xàqam, mu taxaw bañ ba nanguwaat àq jooju ci sa loxo, won la ne maa ko moom. Kon bu ñu demee ba xañ Yàlla xàqam te am benn jaam boobu Yàlla nekk ci ko suuf, jaam boobee daa war a jóg taxaw wane na ak Yàlla ji da ngeen ko ko delloo. Yeneen Yàlla yi fi nekkoon ba ñu ñëwee rekk ne salaamaaleykum lañ doon woote, kenn gëmu ko, kenn topp leen ca, ay sàmbay njorondaay rek lañ ca. Waaye kat ba ñu dëggalee te sax ca la ñu nekk, àddina dox na ba jox leen dëgg, wane ne yeneen yi kat doonte ay benn benn lañu woon ci àddina, lañu doon woote loola mooy dëgg, te moo di wéetal Yàlla suñu boroom, nangu na Yàlla rek mooy Yàlla, ku dul Yàlla dooy Yàlla. La ko dale ca maam Adama ba suñu jonni tey, woote bu nekk nit mën na ko fee woote, woote ba naax saay ba mu des Yàlla rek kay buur, ku dul Yàlla dooy Yàlla, ku dul Yàlla ab jaamab Yàlla nga. Loolu du ak ñàkk teggiin, wax dëgg la, te wax dëgg Yàlla bu koy def du ko rus, ndax moom ci Yàlla ci boppam mooy dëgg. Kon bu nit di wax dëgg waru ko rus, da ko war a wax clairement mu leer naññ. Sëriñ Abdou Samad Mbakke Souhaïbou di sëtëb Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, dama gis ci benn vidéo mu wax loo xam ne fulla jooju mu am ak fayda ji mu am ba wax ko, su ko ñëpp amoon kon nëgë ni waxatuñu ko. Maanaam mbir mi bu ñu ko delloo woon ca jamono Sëñ Abdou Lahad Mbàkke, nga xam ne lépp luñ fi yëkkati ci yoonu murid muy lu koy gàkkal mbaa lu koy tilimal, day daal ne salaamaaleykum wa rahmatullahi, Daa di koy tasaare ca saasa ne bu ma ko fa déggati mu yem fa. Bu fekkoonte ni loola mi ngi continuer ba léegi, kon bari na luy am ci yoonu murit du ci am. Waaye yoon wi léegi nit da ci wax ay waxi ndof, waxi kéefër, wax yum tegul fenn, ba noppi ñu jël ko di ko tasaare fu nekk, wax jooju di fa dem. Te bu ko kilifa gi dee yedd, da ko def déclaration comme ni ko seen daan defee, ñëpp déggandoo ko. Seen murit, man baat boobu ñaar laa ci xam. Murit moom du lu may lam, du lu may lambatal, waaye seen moom ñaari baat laa ci xam. Benn bi baatab tubaab la, xawma luñ ci jublu. Bi ci des nag mooy fa ñuy turu mbalit. Suñ tubaab nag turukaayu mbalit kenn du ko def ci yoonam bi. Seen murit bu ma ko déggati. Keroog la seen murit tas. Fii ñu toll tey ci jamono, su fekkoon te ni kilifa jël na décret ne ku ma fi déggati nga ne Sëñ Bàmba Yàlla, danaa ko séq ak yow, bañu ma ci dara, mu wax ko déclaration universelle, fu murit nekk dégg ko, kenn dootu ne Sëñ Bàmba Yàlla. Ndax su boobaa jataay boo toog di ko wax, ña lay déglu ñoo jóg bàyyi la fa dem seen yoon. Waaye la Sëñ Mansuur Si borom daara ji daan wax naan ba doolu munta wees teraanga juñ la jox rek nga ne daa ko yeyoo. Wax jooju ku ne xam na ne daana ko wax lu bëree bëree bëri. Ba doolu munta wees teraanga juñ la jox rek nga ne daa ko yeyoo. Waaye sa maamay borom jamono, waaw, d'accord. Sa maamay xatbul axtaab, d'accord. Sa maamay jëwriñu yenent bi, d'accord. Waaye sa maamay yenent bi nag da nga ko war a freiné, waaw. Waaye kenn freiné wu ko. Ñi dem ba yàgg foofu, ñi rombale maam yonent bi yóbbu ko ci ka bind yonent bi, bind ko. Loolu su amee, gépp kilifa Mbàkke Mbàkke gu nit taxawati ci sa wet bëgg laa yàllaal, sa dongo yi nga la wër nañ ko jàpp fudd ak nu naram bam tàlli ñar reet bala ñoo duma juróomi murit danañ ko baax. Su ko sëggee waxee sëriñam ñu duma ko fa ba aw yaramam tàng ñu ci ko mu dem. Ëllëg keneen wax ko sëriñam ñu duma ko fa ba mu tàng ba yaramam ba ñoo ci ko mu dem. Def na si Cheikh Mbacke daa def, boo waxee nag seetul noonu da lay romb rek, waaye bu la dóoree mu naag ci yaa ngi sànk ko Gabon. Kon gars yi danañ ne coj réglé. Ku wax lu jar ñu rey la, buñ la dumaa dañ laa raay, waaye sëgal rek sa baat akasa yaay Yàlla akasa, te yow mu wóor na ne yow doo Yàlla. Loolu fo fu ñu jëm ak moom. Te damaa wax ne kër bu tàkkee ku daw génn bokkoo, ku daw génn rek yéen sën ja bokkoo. Da ngay daw ki wuti teen ba rooti ndox, mbaa nga daw wuti fa nu mu ko tuddeeti, fa ñuy jëlee nu mu tuddati, wooy ji sapeur pompier ca télécentre ba, mbaa nga jël sa téléphone wooteeg walla. Waaye ku kër tàkk nga daw génn, da nga bokk ca kër ga, waaye boo ca bokkoon doo génn, boo ca bokkoon doo génn. Kon yoonu murit bu ci dee wax loo xam ne day bijji jëm ci ak kéefër te nga bokk ci, da ngaa war a am fu lay taxaw nag ne lii du yoon, da cee war a génn, wax ko ba ñëpp dégg ko. Kon nii nga xam ne Sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaïbou def na ko, nit taxaw di ko wax Yàlla, mu ne ko hee du ma Yàlla, kaay sukk fii nga tuub ko te jéggalu ko, Yàlla Yàlla doo nga ko doon. Te képp koo xam ne kii nit taxaw na ne ko Yàlla, na ko nit ko tuubal bala moo dee, ndax su dee dana ko layoo, Yàlla képp kott dong la, du keneen. Ba noppi teg ci ne lii rekk a tax ñuy yeb yoon wi. Man de sama kàddu buñ ko déggee May niroog nit ku ñàkk kersa, wala may niroog nit ku ñàkk teggiin, wala may niroog nit ku ñàkk yar. Damaa dégg ku ma gën a xamadi, gën maa ñàkk teggin, gën maa ñàkk yar, te kenn waxu ko ko. Ma ne nag lii moom ginnaaw bokkuma ci ñi mën a fab say bagaas génn dem, léegi naa doon mbaamam yoon wi lu neex waaye wax ma ko. Waaye bu nit ñi xalaatee dinañ xam ne Cheikh Gueye di nit ku ñàkki teggin, ndax ñàkki teggin gi ngeen xam ne donga yaa ngi koy ñàkki tegginal Yàlla suñu borom, di ko ñàkki tegginal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di minimiser Yàlla, di minimiser yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñàkkal fayda. Te ñi koy def wér na ma ne ay lobby lañu, li ñuy def ñoo ko tey, ay nit a leen yónni di leen ko def loo. Aw ma ci werante, ñi koy def dañoo jaay seen life, jaay ko seytaane. Ci ay lobby lañ bokk yoo xam ne seen sëriñ yi seytaane yaa ngi ca France. Ñu dikk fii ci réew mi nag bëgg sël mooy sëñ Bàmba di jommal nit ñi ne day su ko wax, danañ ko wax dëgg. Te bis bu jotee danañ gën ay argument yu leer. Te kat jaal naa layla libaasan jaal naa naara maasan wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan. Waaye na leen wóor wóoral Yàlla ne li Yàlla xam ci sunu biir su xëyoon wuññi ko, dina am ñu ñuy siyaar, dañuy xëy ne fes génn àddina, kenn dootu leen gisati, ndax seen ak mbon ak seen ak ñàkk fayda ak seen ak topp seytaane di ko jaamu ak bëgg daraja ak alal ak yu teguwul fenn. Yooyu nag su amee, dama ne nun suñu bakkan bii lañ jox àddiya Sëriñ Tuubaa, lépp lu ko waaye waxal te du dëgg danañ la weddi. Wutuñ ci ma Sàmba, wutuñ ci ma Demba. Ba ñu jógee ne urasul irada, ku dégg arab war ngaa xam baat boobu lu muy tekki. Urasul irada di daayira boo xam ne day bayi tool, di dajale xaalis di yóbbu. Loolu yomb na, te ko def ñu la askay. Boo sàcceen yóbbu sax bu ko sëñ jox sëñ bi ñu la askay, soo gañee loterie nationale yóbbu jox sëñ bi ñu la askay, soo dee musicien dajale milliard boo kéetee sëñ bi ñu la askay. Ñun fa lañ dëkk, xam nañ ñëm demee. Kenn du joxe lu ñu delloo, kenn du fugg, kenn du fëgg te ubbalee su la. Loolu moom yàgg naa koo wax. Mbir nag su fekkente ni c'est maanaam wàlliwaan boolewula ci, da nga caa bokk, mënoo caa génn. Te am na loo xam ne mënoo caa nekk ak moom, doo wax. Man moom mënu maa nekk ci biir yoonu murit ay nit di wax ne Sëñ Bàmba Yàlla, te it nag du ma génn yoon wi. Waaye ku ko fi wax naa lay weddi, dama lay weddi. Loolu moom bu ci kenn am looy labbatal, ndax bu fekkente ni bu nit yëkkatee kàddu teg ko sëriñ bi, ñu sànni may audio sa géey loo xam ci lii waxal, di wax ne lii Sëriñ Tuubaa, di wax ne lii Sëriñ Tuubaa. Su ma toogee ci yoonu murit ba dégg ku yëkkati kàddoom di wàcce martaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di wàcce ay maqaamaam, di ko ñàkkal fayda, di ko béccigal ne day yëkkati Sëriñ Tuubaa teg ko ci yonent bi, du ma xaar ñu wax ma ko, maay waxal sama bopp ne lii loolu du dëgg, c'est pas vrai, ndax Sëriñ Tuubaa bi du loolu. Ci noonu la ñuy mën a àndee. Ku waxu fen ñu ne ko fenkat nga, ku wax dëgg ñu ne ko wax nga dëgg, ndax loolu rek kay mën a tax ñu ànd. Waaye ñaari nit bu ñu liggéey ci ab néeg ne dañuy waxante dëgg, ñu génn kenn ku nekk tàpp sa morom ñu xaqitaa di dem, ay say ay waane lañu, lañ doon wax ci néeg ba du dëgg, waaye waxante dëgg ko def sab xol dana jóg. Te damaa wax ne ku ne Sëriñ Tuubaa ngay topp, gis fu ñuy wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wàcce martabaam, di ko ñàkkal fayda, nga ànd ca, yow xamoo woon lan la Sëriñ Tuubaa doon woote. Ku xam Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ñu di la ko jiiñ nga ne xiim, jaroo laaj pexe. Ku xam Yàlla buur bi subhaanahu wa taala ñu di ko jiiñ sa maam ci mbooloo nga noppi, loolu ñu saaga woon ko sax moo ko gën. Ñuy jiiñ sa maam Yàlla ci mbooloo. Waaw, waxaatuma nag yow nga jóg taxaw, sa soxna paaseel la sa yére nga sol, ànd ak sa doom yi mag, ne tàggu say doom yi ndaw ne maa ngi dem, dem ci mbooloo ma taxaw ne saa maam moo Yàlla. Yàlla dina takk jabar, Yàlla du jur lu dul Yàlla, bu Yàlla dee jur. Maam dafa waxi dof yoo xam ne soo ànd ak say kilifa am ay dof yu ko cay wax, da nga leen di wax ni lii ak ndof gu wér péng la du amul benn maslaa boo xam ne bii moom nga ciy def. Ñaareel bi, bu fekkee ni ak cëriñ aw sant lañ koy, aw sant doo nga koy maye, bokk ci famille bi rek kay tax a doon ab sëriñ.
Soo bokkee ci famille ab sëriñ nga. Te Sëñ Bàmba ne cheikh ñii la, cheikh taalim la, cheikh tarbiya, cheikh tarxiya. Te cheikh tarbiya kenn mënu koo doon te nekkoo cheikh taalim, te cheikh taalim kenn mënu koo doon te nekkoo alim. Nga jot na yow sa maam dafa amoon xam-xam rek mën na laa tax a am xam-xam, sa maam dafa ragaloon Yàlla rek tax na nga mën a ragal Yàlla, sa maam dafa liggéeyaloon boromam ba am gërëmam mën naa tax Yàlla gërëm te liggéeyloo ko dara. Nañ bàyyi font yi, yoonu murit nañ wax dëgg te bàyyi font yi ak caaxaan yi. Nañ wax li Sëñ Tuubaa bind. Kilifa nañu am fulla ak fayda. Ku toogati ci rajo wala nga toog ci télévision wala ngay conférence ñu di la déglu ngay wax, dañ laa war a forcer ci ne la waxal li Yàlla wax ak yenent bi nga teg ci li Sëñ Tuubaa wax. Ndax Yàlla daa yónni yenent bi, yenent bi dikk diñu jàngal Yàlla, yenent bi jóge fi Sëñ Tuubaa ñëw diñu jàngal Yàlla ak yenent bi. Sëriñ bi moo ci wax ci boppam dara. Yàlla may na ma joo dégg mu wax ko ak cant la, waaye du bàkku. Yàlla may na ma joo dégg Sëñ Tuubaa wax ko ak cant la, waaye du bàkku. Ndax ku ñuy may doo taamu. Ku sa maqaama eggul ci lenn lu may di sant ko la may, ka ngay sant te mu may la kooku lu sa moroom. Waaye nit ñi bëgg a jël cant ak Sëñ Tuubaa gi muy sant Yàlla di ko yëkkati ba yëgal ko ci maqaamam yenent bi, dem ba bëgg yombale Yàlla suñu borom. Ku wax rek ñu door la yett Sëñ Tuubaa ngay kontar, Sëñ Tuubaa ngay kontar, kontar Sëñ Tuubaa kii mënut a wees. Mu ñëw di ne Xaadimu Rasulullah, mu ñëw ba jóge fi nga ne ko yaa gën rasulu. Bëkk dem maa ngi dégg bay kaala mu naan Maam Saraayma Fall nee na Sëñ Tuubaa yaa gën Yàlla. Wax yooyu da ngeen ko war di moytandiku. Addina egg na fi nga xam ne dafa am wax yoo xam ne da ngeen ko war di moytandiku. Sëñ Tuubaa de nit danga koy waxal loo xam ne ku ko waxaloon yonent bi ca jamonoy Sidna Abubakar, bind nañ ci histoire ne dagg nañ sa bopp, rey nañu la. Ku ko waxaloon yonent bi jamonoy Sidna Omar, rey nañu la. Kon bu demee ba jamono egg foo xam ne Sëñ Tuubaa bi nga xam ne wéetal boroomam subhaanahu wa ta'ala ak bañ koo bokkaale ak teg yonent bi palaasam, lu ko dal ci àddina moo ko ko yóbbee, natt bu mu am ci àddina moo ko ko teg. Ñu dem ba tey ñu wóor ne xeex bi kat Sëñ Tuubaa gañe na ko. Léegi nag ñu ne nañ dugg ci biir mbooloo mi, dévier seeni pas-pas, dévier seen ngëm, yëkkati ki ñuy topp ba rombale ko kam doon wooteel. Ngeen yaakaar ne ñun dañuy topp ci loolu di yëgu yëgu di ay xar, duñ ko def. Ngay sëriñ ngay taalibe, ku fi waxal Sëñ Tuubaa lu dul dëgg danañ la weddi laa wax nii. Dara lañ ci bañul, ragaluñ ci dee, loolu dafa war a leer.
Nee leen ko Sëñ Tuubaa moo ma wax ma jox ko. Bi ma ñëwee itam.
Mbàkke Yàlla nga, Mbàkke sant nan la, gërëm la, sant nan la, Mbàkke jërëjëf, yëng na.
Boo ko ne Yàlla nga da nga ko lay ñu jégalu ko, déedéet, jégalu loolu.
Maa ngi jégalu.
Nga set wecc.
Maa ngi jégalu.
Yàlla kenn képp la. Jurul kenn kenn jurul.
Li mu wax moom.
Déedéet, ah, bu loolu loolu rek tax ñu yeb yoon loolu ñu.
Wax jooju nga dégg mel na mi yambar di ko wax, nit koo xam ne warta weesu ñëw siyaare sëriñ bi toog déglu, mu ñëw taxaw jàkkaarloo sëñ Abdou Samad Chouaïbou, nga xam ne boo ne jàkk bëtam yi xam ne ba mu tàggoog ñax moomu yàggut, mutul ñaari waxtu, nan ko Mbàkke Yàlla nga, Mbàkke Yàlla nga. Yow jàngu xamu du xasida du leneen, doo téye sa làmmiñ. Waaye ba téléphone yi xewee ak léegi, bëgg bës tàmbalee xew ci àddina, loo wax mu wërëm réew, gone yi bëgg a feeñ jaral na leen lu ne. Kii taxaw naan sëñ Abdou Samad Soy bu Mbàkke yàlla nga, bu dee am na 30 at ci la yem. Boo ko dee jàkk ak bëtam yu xolare yi xonq yooyu nga xam ne kii il y a quelque chose. Gisoo ci moom yàlla, gisoo ci moom yonent bi, gisoo moom ci gisoo ci moom ak taalibe ba ci jëmmam ak làmmiñam. Mu am fit wu toll ni taxaw ci këram Sëñ Abdou Samad Soy bu naan ko Mbàkke yàlla nga. Dañ ko faa waroon a dóor ba mu tàlli ñareet ba njubbu ko sowetaas. Bu demee CTO ba génn, bu gisee dee Sëñ Abdou Samad Soy bu tu ko wax na yàlla nga. Waaye loolu mu ko tontu nag mooy fulla, mooy fayda. Sëriñ bi buñ la joxee daraja joo moomut, delloo ko ca sensé. Boo bañee ñu sikk la. Buñ joxee sa baay daraja ji mu moomut, nee ko sama baay moomut jooju daraja. Sa maam buñ ko bëggee teg ci place bu mu moomul, Sëñ Abdou Samad nee leen héey, sama maam nekkul ci place boobu. Murid yi seen bopp ñoo war a am fulla ak fayda ji toll ni kuñ fi déggati nga yàllal Sëñ Tuubaa, ñu wulli la ba nga ne waali, mbaa ñu këcc la ba yóbbu la bàq ya. Bala ñoo yóbbu ñaar danañ ko ba. Fan ngeen dégg ci àddina ba àddina sosoo ba léegi nit ak diine ku ñuy wax ne yàlla la? Ba fi yonent bi jógee ak léegi, kan ngeen fi dégg ci nit ak diine ku ñuy tëkkale yonent bi saa salaam? Ba ngeen maanaam képp ku egg ci yàlla bala ngaa doon jëwrin xaqiqatan, yonent bi ci sallallahu alayhi wa sallam moo la wax garaatu jëwrin. Ma ne chef état major mi takkali garaat, naka lay jële ci sergent chef, sergent yóbbale ci sergent chef, nga ne ko man maa la supérieur? Loolu waaye wàlla ëppale la ko. Sëñ Tuubaa mënut a am lu ko yonent bi joxul, kon mënut a ëppale yonent bi dara. Dafa war a leer. Allahuma nag ñi di ko teg ci kanamu yonent bi jaaduwut, ñi di ko yàllaal jaaduwut, doomam yéeg sëtam yi itam ñu di leen yàllaal jaaduwut. Murit yéen a war a am fulla ak fayda. Liy indi ak yabeel ci suñu yoon wi nañ ko fajal suñu bopp. Bu ñëpp dafa nu rasul iraada kat kon dana neex. Bu murit yëpp dajale woon ci ne kuñ fi dajee teg yow ci sëriñ nga di ko yàllaal, danañ la fa duur ba nga tàlli ñaret ba doon ab niiw, kon danañ ko bàyyi. Waaye sëñ Abdou Samad Soy bu jërëjëf. Ndax itam atahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarku kufrun. Sant nañu xiiwal ak yàlla ci sa kàddu yi nga wax. Ndax man su ma ko waxee du safe, te am na sax fu ma koy wax ñu duma ma. Yow mi nga xam ne nag boo waxee ñu dégg la, ndegam wax nga ñëpp di dégg, nit taxaw ne la yàlla nga, nga ne ko kaay tuub ko. Yàlla koo ko wax da nga ko war a tuubal, mbaa bu la ko toppee nga tàbbi safara. Yàlla rek a yàlla, lii rek a tax ñu yeb yoon wi. Du su fekkoonte ni mboolem ñi njaboot ak Sëñ Tuubaa lii nga waxee tey noonu lañ saxal di ko continuer, nun ñi nga xam ne gàccee ngi nuy rey te mënuñoo génn yoon wi, léegi ñu am aafiya. Ñun gàcce daf ñuy rey, ndax man Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma jàngal ba xàmmee naa dëgg ak lu dul dëgg. Xam naa ne Sëñ Tuubaa mi diine yàlla ji mu doon woote mooy diine yëpp yàlla moom ma dara yokkul dara wàññiwul. Gor du bokkul ci ngor nga naan ci teen ba noppi wëlbati ko woon ko gannaaw na yàlla na mag. Waaye tamit bokkul ci ngor ngay root ci teen di naan, nit di tibb mbalit di ca sotti, te façon yéenee bàyyi teen ba te amoo fu lay jàpp loxo waa jooju ne ko bàyyil mbalit mi ngay sotti ci teen bi. Sëñ Tuubaa teen bu ne xàbb bu neex la, ku bëgg ñëwal root, ku bëggul nga toog sa kër. Waaye képp ku fi tibb mbalit di ko ci jóor, dinañ la ko wax ba danañ la ko dangeen ba nga dégg ko. Doo mënoo te dootoo tekki nag dara fi nun. Waaw, ñi fi nekkoon di riir ñëpp di leen dégg, du ñu ngi yàllal Sëñ Tuubaa. Nañu toog seetaan ba xam murit yi ay dof lañ wala déet. Ku ci moytuwul loolu di nga toog sa kër te nit du la ne addi yi jaa ngi nii. Jaxaala moo jeex ci réew mi. Nit ñi bañu ñoo xam dëgg dañ leen ko waxul, te fekk ñi waxu fen nga koy wax, ñiy weddi fen wi danañ continuer di ko weddi. Yal na Yàlla tegu ci jiitam sellal. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu waroon a wax ñu dégg rek, nun ñu ko fi fekkul bind na ko bàyyi fii. Menn mbokk ca suñu coowal bëkk démb la, mu di ma laaj naa ma bayit sàngam kañ la ko sëñ bi bind, bayit sàngam kañ la ko sëñ bi bind, ban waxtu la ko bind, jan jamono la ko bind. Sëriñ bi li mujj bind te di si xaar ci la mbokk. Gànnaar la ko bindee. Su fekkente ni wasiya am na Bu ñu mën a wax ne wasiyaam la, Tasawudu Sixaar mooy wasiyaam, ndax li muy bind ci sharia al islamiya di ko bindee ci tawhid ak fiqh ak tasawuf, li muy bari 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 Tasawudu Sixaar la ci mujj a bind. Doo toog ci murit benn boroom xam-xamam murit mu naan Sëñ Bàmba nee na nangam ci Tasawudu Sixaar, mel ni bind ko, maanaam ñoom daal cant gi daal leen yitteel, cant gi daal moo leen yitteel, waaye santaane yi moom waxuñu ci dara. Xanaa da ngeen a xamul ne santaane Sëriñ Tuubaa yi moo njëkk cantam gi. Ngeen bëgg ne da ngeen di nekk ci cantam gi di sant te ca santaane yi du ngeen ci def dara ba dara bolo jeex, tere mi du ngeen ci bàyyi dara ba dara bolo jeex, te kenn du leen ko wax. Loolu mënut a nekk. Dama ne cant gi ci la de, waaye jëfe santaane yi bàyyi tere yi ci la cant gi war a tàmbalee. Waaye raxas sa biir rek sol ko ba mu ne mipp, li sëñ bi santaane doo ko def, lim tere doo ko bàyyi. Ma ne man de cantale Sëñ Tuubaa Yàlla, def santaane Sëñ Tuubaa yee ma ko gënal, ndax di def di ko sant la Yàlla te lim la sant defoo ko, di ko sant la Yàlla te lim la tere bawu ko, bu dee lekk ngay tuufe it xanaa suur nga ciy jële, waaye ngërëmam doo ko am te doo ko gis yomal xiyaam. Cant gee mujj, santaane yi ñoo jëkk. La ko dale ci rabbi asabaka bil immati wala turabbi im bi darsi faqat, la ko fa dale ba bis bi mu santaanee cant gi ci njaareem, lu fi Sëñ Tuubaa bind rek xam la Yàlla la ak xam la yonent bi ak nuñ koy jaamoo, xam lay ndigal, xam lay tere, santaane lay ndigal, tere tere. Loolu li muy bari lépp gaa yi leen dong ngeen ci gàddu, togg tufe yi, lekk sos bi, d'accord naa ci, waaye ma ne cant gi santaane yi da koo jiitu, cant gi tere yi da koo jiitu, te li sëriñ bi doon santaane lépp daf cee nekk ba jóge fi, li mu doon tere lépp da koo baax ba jóge fi. Kon nañ def santaaneem yëg tereem yi, fu ñëpp la ñuy defuñ ko def. Waaye organisation rek pour intérêt personnel, organisation rek pour yëkkati sa maqaam ak sa daraja. Sëñ Bamba, Maam Mor Anta Sali sama baay yëkkatiwu ko. Sëñ Bamba, Maam Jaara Buso sama yaay yëkkatiwu ko. Sëñ Bamba, Abibulaay Balaay Say sama maam yëkkatiwu ko. Sëñ Bamba, maay sëtëf Maaram Mbàkke yëkkatiwu ko. Sëñ Bamba li ko yëkkati da koo jëf. Waaw, daf koo jëf ba yëkkatiku, yëkkati waale képp ku mu bokkalu sant. Yàllante mu bañ laa jur. Sénégal ko fi wat fédéra joxe loxo ne Mbàkke la te muy dëgg, gaa yi sukk jox la xaalis. Dañ leen ko doon defal ci jamono Maam Maaram, ndax daanañ leen ko defal, ke daaw leen ko defal. Yéen ak ñëpp a yem boobu temps. Ay borom xam-xam ngeen doon jàng rek, ñi noo di borom xam-xam jàng, ngeen yor seen i daaray jàngale, ñeneen yor seen i daaray jàngale. Li tax ngeen téem seeni nawle jëf la te jëf jooju Sëñ Bamba ko jëf. Su ngeen bëggee continuer tiim seeni nawle, da ngeen di jaar fa Sëñ Bamba jaar. Su ngeen munta waaxoo na mu doon waaxoo it, ngeen wax ni ngeen doxee ni ngeen mane. Laysa alal ama xaraj, bu ngàbbee tumam di làmbatu, bu mujjee egg dana egg ci. Laysa alal maridi araj, ku feebar ñu yenu la it ba nga eggit baax na. Laysa alal araji araj, dox ci yoon wi tey dëngu tànk it baax na. Xam nga lu bañ lu bon, toog bañ a dem la Sëñ Abdou Lahad waxoon. Nan leen dem, nan leen dem, du tax kenn dem, da ngay jóg di dem, ku bëgg a dem topp la. Dem di làmbatu, boo gisee fudul yoon nga moytu, mën naa nekk. Dem di soox yor sa bant si kuutu, mën naa nekk. Feebar ñu yenn la di yóbbu it mën naa nekk. Waaye wér péng dara dal lu nga ne nii ñi loolu moo munta nekk. Néewuñu dañuy mel ni Sëñ Bamba meloon, suñ xel xalaatu ko, waaye kon ñu mel li nu mën a mel. Sëriñ bi dafa wax ne yéen gone yi bu leen soxlawoo lu dul jàng, Bu leen soxla woo lu dul njub. Am ñoo xam ne dañoo ñëw bëgg exploiter gone yi, di leen intérêt, def leen seeni mbaam, di leen wax naan Sëñ Tuubaa mbiram nekkul ci téere. Te ki la koy wax day jàng ba ne xar, day dem keer mbaa mu jàng ba feesal dikk, xam ba benn xoore, xam lépp. Waaw, daal di dox nag seen diggante ak njàng. Yow bugg laa def moom mbaam moo xam ne dalay war di la dañal. Ndax nit ki boo bëggee loo ko sant mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko, bul ko xamal lu dul sa bopp. Boo ko xamalee leneen lu dul sa bopp, léegi mu gis lu la gën, te bu gisee lu la gën kat dana la fa wàcc. Moo tax ñi bëgg accaparer doomu aadama yépp dañ leen di xamal seen bopp ak seen i baay ak seen i maam. Xamal leen nit ñi Yàlla ak Yonent bi, xamal leen nit ñi lislaam. Su ngeen dajalee te nit ñi, wax leen ci Yàlla ak Yonent bi, wax ci lislaam. Yonent bi ba muy woote Makka aj ga, ndax dafa wootoon naan maa toj Badar, maa toj Unayni, maa toj Xandax, maa nangam nangam. Ajatul widaa bi Yonent bi mujj woote Makka, dafa tudd ndeyam ak baayam ak maamam. Yonent yi suñu woote waaye ba nit ñi dikk, Yàlla mi leen bind moom lañ leen di wax ak diine. Su ngeen wootee nit ñi, wax leen leen Yàlla ak diine. Sëñ Bamba nee na: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi istaqilu. Yéen gone yi, bu leen soxla woo lenn lu dul ak njub, bu leen soxla woo lenn lu dul ak njub, te xam-xam na ngeen ko def muy seen soxla, na ngeen sàkku ci xam-xam. Jàng leen gore, jàng leen xiw, jàng leen xelu, mbaa ngeen jeng doon ay dof. Sëriñ bi gën a wala lu dul gën laa xam Yàlla, du sant, du yàpp, du askan, du lenn lu ngeen lu gëne. Da ngeen ñuy gën a xam Yàlla dong, gën nu ko ragal. Jeex na. Bu dee yéere, am na ñu leen ko ëppale fuuf te ay bandi lañu. Star yi, musiciens yi sénégalais yi solo doo wuñu ak yéen. Bu leen neexee, ñoo leen ëpp xaalis, dàq leen a solo. Bu doon mbubb yi rek la ñuy xool ci yéen, kon dañuy dem fekk xalamkat yu mag yooyu nga xam ne moom seen dara yi mën nañ cee xutul fukk, ñu topp ci ñoom. Waaye ñun li ñuy xool ci yéen mooy Yàlla, li ñuy xool ci yéen mooy yonent bi, li ñuy xool ci yéen mooy diine islam, li ñuy xool ci yéen mooy jikkoy Sëñ Tuubaa ci jëfam, ay ndigalam ak i tereem. Loolu la ñuy xool ci yéen, xooluñu ci yéen leneen. Sëñ Bamba amul doom, buñ ko waxee am na doom, waaye amul maanaam ak njureel kenn du ci sukkandikoo ci Sëñ Bamba bay dañal nit ñi di leen minimiser. Ak ragal Yàlla la ngay bokkeek moom. Ixwatun mu'minuuna yee ko doon, waaye ñi nga jur aqribaa u lañ doon. Sëñ Bamba dafa wax ne na ngeen soxlawoo jàng ak mokkal, te na ngeen moytandiku jataay yi way texee di ñi. Boo gisee uraasul iraada du ñu noppi, bi su nekk ñoo ngi wax. Waaye Sëñ Bamba nee na bu leen soxlawoo lenn lu may jàng ak mokkal, te na ngeen moytandiku jataay way texee di ñi. Fastaxilu bil ifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ngeen dee ànd, na ngeen taxoo koo xam ne du deñ di jaamu boroomam, te képp ku ko topp ca njub ak boroomam la lay teg, ca njub ak boroomam la lay wommat. Wala simu man laa yasaalu abida li rabbihi ila udaawu qaayida. Na ngeen taxaloo ki nga xam ne du deñ mukk ci di jaamu Yàlla boroomam. Na ngeen taxoo ki nga xam ne képp ku ànd ak moom dalay won boroomam. Yéen loolu leen Sëñ Bàmba sant, ñu war leen a topp, ngeen war nu sëñ, ngeen war nu Yàlla suñ boroom. Li rabbi ila udaawu qaayida, ñu war leen a topp pour ngeen teg nu ci njub ak Yàlla. Ngeen waru ba ñëw ngeen naan sama maam moo Yàlla. Est-ce que ñun dofee nañ noonu? Wala dafa ngeen yéen mën ngeen a accaparer mbindum Sëñ Tuubaa mi ba kenn du xam li mu wax, ngeen nëbb ko ni def ni kaa ngi yow di defoon.
Lu leen arrangé ngeen génn kooku moom c'est échappé na. Téere yi tasaaroo na, ñépp ko am. Lu mu mas a bind nit ñi am nañ ko. Te am nañu am jot rek jàng ko, xam ko te fas ko yéene jëfe. Na yow di def ak nasaraan yi moom, yéen murit yi mënu leen ko def. Na yow di def ak nasaraan ya, njabootu Sëñ Bàmba bi mënu leen ko def. Wax leen ñu lim bind ñu def ko, loolu lañ bëgg. Ndax topp ñu leen ngir seeni jëmm, jëmm ma tax ñu di leen topp. Sëñ Tuubaa dafa soññ ndaw li ne ko gaawtul ci bi ngay gone nga jëm ci ak njub. Soo ko defee soo màggee tey da nga noppalu. Waaye dafa ne màggat mi bul découragé, jéema la dabu la nga nekkoon ci ay caaxaan mu raw la ci sa dund. Su ko defee nga dundal waxtu yi ci tuub, tuub gu sell ak jublu ci sa boroom. Soo ko defee da nga texe ca mat ga. Lii de la Sëñ Tuubaa wax. Fa kullu man baadara waxta sixari ilal ula shtara waxtal kibari. Ndaw loo xam ne yaa ngi daw bi ngay gone jëm ci njubug Yàlla gii muy lislaam, soo màggatee da ngay noppalu. Waaye màggat moo xam ne ba nga nekkee gone dangaa nekkoon ci ak caay-caay ak njubadi, bul découragé. Soo daboo la la raw ci sa dund nga nekkoon ko ci caaxaan, li des ci sa dund gi nga dundale ko tuub gu sell ak jublu ci Yàlla, di nga texe ca mat ga. Kii kay rammu na la, loolu mooy rammu. Nit ki kay ba la bindalee fi ngay jaar ba mucc ba dugg aljanna. Sëñ Tuubaa fii lañu rammoo, ndab la lu ñu taaj, ku bëgg ñëw lekk, ku bëggut ba, waaye ku lekkut fii doo suur alaxira. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaqa wa amara al awqaata bi tawbati nasuy wal iqbali ila al ilahi faaza bil kamali. Haakum, jàpp leen, ndax jàpp nanu. Haakum nasiati lakum fa tarbaxu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. Jàpp leen sama dénkaane ngi, su ngeen ko jàppee jëfe ko, da ngeen am bénéfice fii ci àddina, àllaaxira da ngeen ànd ca ñay texe. Waaw, nga ne Sëñ Bàmba rammu la, Sëñ Bàmba kay rammu na la, rammu eggul àllaaxira, fii lañ koy defee. Moom wax na la liggéey def ba boo ko defee nga dem aljanna. Wax na la fi ngay jaar ba ne coow dugg aljanna, nga tegg yoon woowu jaar yoonu safara. Bu ñu nee Sëñ Bàmba, nga ne Sëñ Bàmba amul moroom, yomal xiyaam dañ koy xam, yomal xiyaamee dana leer na nga dëkk na fi taara ko fi fen yi keete, dégg nga wax yoo xam ne tegu leen ko fenn. Sëriñ bi daf noo jàngal nenu diine Yàlla ñetti xaaj la. Diine Yàlla ñetti xaaj la: ngëm, wommatu ak rafetal. Mu daal di dikk ci hadiisi Jibril: axbirni anil iman, axbirni anil islam, axbirni anil ihsan. Waaw, sëriñ bi dafa wax ne aqsaamu diini rabbina al imaanu, diine sunu borom ji nga xam ne moom la ñuy yebal yonent yi day ay xaajam ngëm la. Wa baada u, ginnaaw ba nga gëmee, islaamu nga nekk ci lislaam. Wa baada u, ginnaaw ba nga nekkee ci islaam, ihsaan nga nekk ci ihsaan. Te ihsaan mooy rafetal, te rafetal mooy tasawuf, te islaam moo di wommatu. Waaye bu ci yemoon rek mu neex, ndax kon dangay wax ne sëñ bi de nee na xaaji diine ñett la: ngëm ak wommatu ak rafetal. Waaw, ñun kay ñu ngi ci ngëm ak wommatu. Mu ne la déet, taxawal, dama la koy waxal benn par benn.
Ni ngay gëmee laa lay wax, ak ni ngay wommatoo, ak ni ngay rafetale. Li Sëriñ Tuubaa bi lépp buñ ko tëjul daare kaamil, bàyyi fi tasawudu sixaar keese, yoonu murid day continuer, te day bokk ci yoon yi gën a rafet, gën a sell ci yoon yi. Mu daal di jël baatab ngëm ak saamu diini rabbinaal imaanu, xaaji diine Yàlla ji ngëm la. Mu jël baatab ngëm di la jàngal nu ñuy gëmee Yàlla. Mu daane imaanukum yaa ayu as sixaaru bi man la oo sixaaru wal kibaaru. Seen ngëm yéen gone yi, ni ngeen di gëme Yàlla mi nga xam ne mooy boroom gone yi ak mag ñi, mooy an tu'minu billahi wal malaika wa kutbiha di saalikin wa salika. Da ngeen di gëm Yàlla ak amam, gëm malaaka yi ak seen ak am, gëm téere Yàlla yi mu wàcce ci yonent yi, ñuy jubal góor gu aw ci wu yoon bëgg egg ci boroomam ak jigéen ji soobu ngir egg ci boroomam. Wa yawmi il axiri wa rusulil kiram wal qadari allazi yajuudu bil maram. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xaaji ngëm nii la toll: da ngay gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi jubal nit ñi, gëm bis pénc, gëm ab dogal. Da ngeen di gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis pénc, gëm yonent yi, gëm ab dogal. Loolu bu ci yemoon rek danga naan amantu billah, gëm naa Yàlla, Yàlla kay moo bind asamaan, moo bind loolu yëpp sax xamul nañ ko. Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy wàcce taw bi, mooy rey nit ñi, mooy wërsëgalaate, mooy may wér. Loolu yëpp yi sax xamoon nañ ko. Waaye sëriñ bi dafa dikk jàngal la naka ngay gëmee Yàlla, lan mooy ngëm. Mu ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu aqiqu wa huwa xadimun ma lahu bidaya wa zu baqain ma lahu nihaya. Ni ngay gëmee Yàlla mooy da ngay gëm ne am ak Yàlla gi dëggantaan la, dafa am. Wa huwa qadimun ma lahu bidaaya. Yàlla ku yàgg la, yàggam gi amul tàmbaleekaay. Wa zu baqaa'in, te ku fi des la. Maa lahu nihaaya, amut ab jeexukaay. Ba gaa yi bëggee yàllal Sëñ Tuubaa dañ naan nee na moom du dee, te dee googu xamuñu lu mu ci jublu woon. Yàlla ku fi yàgg la, amul ab tàmbaleekaay. Moo yow nooy wax ne sëriñ bi mi ngi gane àddina ama kasa, nekk na fi ba ama kasa mu jóge fi. Waaw, sëriñ bi am na dalookaay, am na fu mu tàmbalee, nga taarixal ko. Boo demee ci Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana, mu taarixal Sëriñ Tuubaa, wax datab gane àddinaam, waxi jaar-jaaram ba bis biñ ko yóbboo Tuubaa suli ko, mu am ab tàmbaleekaay ak dundam, am fu mu yem. Moom ci boppam mu ne Yàlla mi may wooteel nag amut ab tàmbaleekaay, ku fi yàgg la koo xam ne ak yàggam dal mëne su koo date, ku fiy des la du fi jóg mukk te du jax ba mukk. Moom ñu dateel ko ab juddoom, dateel ko bis bi mu fi jógee, utal ko màggal ak Daaru Xuddoos, muy màggal ak ba mu génnee àddina. Ma ne Yàlla dina génne àddina ñu suul ko, di ko woteel ak màggal na Yàlla mi fi nekkoon bis sàngam la fi jóge. Ndax ñu déggee na dof, ndax ñu déggee na dof, seen bopp yi daa amul ndox.
Li may wax nii duy nax. Ku ci am sa dërëm téeku, bul ma ko jox. Da ngeen a dof bale seen bopp yi dafa amul ndox. Lii ma leen di wax duy nax. Ku ci am sa dërëm téeku, bul ma ko jox. Déglu ma rek man ma wax. Ku bëgg a dégg woote Sëñ Tuubaa, boo ma dégloo dinaa la ko wax. Yàlla ku fi yàgg la te nekkam gi amul tàmbaleekaay. Sëñ Tuubaa, sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind na wax date bisib ganee jamono. Yàlla dafay sax du fi jóg ba abadal abidina. Sëñ Bamba ñoo ngi koy wooteel màggal ak Daaru Xuddoos, muy màggal ak bis ba mu fi jógee. Waaw, ku am datub juddu, am datub faatu, ñii màggal sa datub juddu, di màggal dat bi mu fi jógee, nga ne nu Yàlla nag judduwut te du dee. Yàlla amul tàmbaleekaay buñ ne béréb sàngam la dale te amut ab jeexukaay. Yow nga am foo dale, am foo terminé. Xanaa ndox munta wees nit wax la loolu ba noppi ne la Yàlla amul ab tàmbaleekaay, amul yemukaay, nga retourné na ko yaay Yàlla tey màggal bisab génn àddinaam ak bisab juddoom. Est-ce que loolu ci waaye loolu sax du ak ndof? Dafa am nit ñoo xam ne ci dara yu rafet yooyu daraay dof la piir. Wasu xilaafin lil bariyati maa wasu xinan bi nafsihi li jamaa. Sëriñ bi nee na mbindeef yépp Yàlla daa waroog ñoom ñépp ci lépp. Bu Yàlla ñëwoon fii day waroog nun. Yàlla dina ñëw fii fekk nuy am baay, mu am baay comme nun. Yàlla ñëw fii fekk nu nuy am ndey, mu am ndey comme nun. Yàlla ñëw fii fekk nuy takki soxna, mu takki soxna ni nun. Yàlla ñëw fii fekk ñuy ami doom, mu ami doom ni nun. Yàlla jóg fi bàyyi fi doom yi di ko remplacer, doom yi jóge fi, sët yi continuer di ko remplacer. Te Sëriñ Tuubaa nee na wasu xilaafin lil bariyati maa, Yàlla ak nit ñi dañoo waroo, niroowul ak ñoom leen du def leen li nit ñi def lépp, Yàlla deful loolu. Yàlla judduwut, Yàlla deewut, Yàlla takkul soxna, Yàlla jurul doom. Wasu xinan bi nafsihi, Yàlla dafa woomale boppam, mooy daa man léppam, soxloolul kenn dara. Ñaata yoon ngeen dégg doomi Sëñ Tuubaa yi ñuy woote naan kaa leen dimbale ma ci dañuy tabax juma? Ñaata yoon ngeen dégg doomi Sëñ Tuubaa yi naan kaa leen dimbale ma ci sama tool bi, damaa bëgg ñu ruujal ma ko? Ñaata yoon ngeen di dégg doomi Sëñ Tuubaa yi di wax naan gasal leen ma ëkk yi, dama fee bëgg a béy gerte ak dugub? Ñaata ngeen dégg doomi Sëñ Tuubaa yi naan waa Daaru Xuddoos dem leen ca mbojj ma ak mbees ma? Waaw, Yàlla amul soxla ci kenn ci lenn, lu sant kenn dara, lu mu bëgg defal ko boppam. Yow nga bëgg aj sa lépp ci nit ñi, bëgg a doon doomi Yàlla, doo ko niru, danga ko war a niru nag, waroo soxlaal kenn dara dara ba dara booloo jeex. Looloo taxoon ma ne leen sëriñ bu ma dégg nga yàllal Sëriñ Bàmba, keroog laa lay mujjee siyaare te doo lekk sama addiya. Dañ leen a léebale léeb ba sonn, ngeen te ticc. Ginnaaw da ngeen a te ticc nag, dootuñu leen léebal, dañ leen koy wax dangit, dañ leen koy dangit. Xam nga daaw daaw jég laa fi doon léeb naan benn tukulóor ak benn séeréer dañoo àndoon dem tukki, ñi dem ba ci yoon bi xiif jàpp leen, ñi dem ci benn dëkk, séeréer bi ne tukulóor bi ne yelwaani, tukulóor bi ne ko man toorodo kem ngaari ñaamaay, man duma yelwaani kam. Séeréer bi ne kon maa ngi dem yelwaani. Ba séeréer bi demee yelwaani, ñi laaj ko mu ne moom sëtu yonent bi la, yonent bi maamam.
Ñu ne ndeysaan yonent bi kay sallallahu alayhi wa sallam ay sëtam kay bu ñu yonent bi kay wax teraanga ji muy defal wa innaka la ala xuluqin azim. Léegi ñu la jëleel ko alal ji dul jeex mu dem, jox ko dund bu dul jeex mu dem. Séréer bi dem fekk fa tukkulóor ba. Tukkulóor bi ne ko jooni noonu yow xanaa doo ma sédd? Mu ne ko sédd man ma dem lijjanti sama bopp ñëw ba may dem na la nañ dem nga bañ, ah yow nga du ma la sédd. Mu ne ko kono noonu waaye noo dem bañ jox la lii? Mu ne ko damaa dem ne leen maay doomi yonent bi. Loolu rek nga ko wax? Mu ne loolu rek laa wax dëkk ba de. Tukulóor ba ne jooni noonu suba teel suba kalaw dinaa dem. Ngeen gis nag bëgg a Yàlla loo sa baay lam juróoloon tukulóor ba. Tukulóor bi dem ca dëkk ba, ñu ne tey daa amati nañ gan, ana nga bàyyi ko? Mu ne asamaaw. Ñu ne ko ah asamaaw? Mu ne waaw man maay doomi Yàlla. Comme li gaa yi wax, ngeen dikkee kaalaw naan yéenay doomi Yàlla, xanaa ñun danoo dof, su ngeen doonee doomi Yàlla ñu jaamu leen bi da ngeen a mën a nekk ay Yàlla, mun ta nekk. Boroom dëkk bi daal di tëgam njiin ne dajale leen ma tudd yépp doomi Yàlla ñëw ne fi. Gaa yi jël seeni dabbuus seeni yet. Tukulóor baa ngi toog moom yaakaar na ne ñii xëy na yet yi ñu ngàbb seeni ngànnaay la rek, waaye ku ci ñibbi da nga yóbbu sa yet comme ni séeréer di def. Gaa yi ñëwul ko am ngoll daan ne jaraafu loo wax, ñi jaraaf ni leen kii de mooy doomu Yàlla. Benn waay jóg ne doomi Yàlla, Yàlla xeme sama jabar ja fajaroo sama kër di ma rootali ndox mu ma sangoo, génn uti siyaan nga jaan na ko capit mu ne xelew dee, ma laaj mag ñi ñu ne Yàllaa ko dogal, kii moom mënut a demee noonu. Keneen jóg, doomu Yàlla, Yàlla ma yebal sama doom ji mu di ma samali sama gétt gi, Yàlla xiin ba ñëli gaan yemu ci, mu wàcce yëngu ci kawam, rey sama doom rey samay nag, ma di ko jooy ba léegi, ma waxee mag ñi ñu ne ma Yàllaa ko dogal, doomam nekk nii. Doomi Yàlla du mën a demee noonu, déedéet, balaa dem kay moom ma seet sama diggante ak moom. Ku nekk rek wax lu la naqari lu Yàlla def, ku nekk wax lu la naqari lu Yàlla def. Waaye bu fekkoonte ni jaraaf gaawul kon doomu Yàlla keroog mu dee, dañ ko naroon wulli ba mu ne waale. Noonu la ngeen war a def nag ku yàllal Sëñ Tuubaa. Ku fi taxawati ne maama ma Yàlla, lu la Yàlla masa dogal ci yow te neexu la rek na nga ko faj ci waajooju, na nga ko wulli ba mu ne waale, na ko siré sa defe woon waaja. Ñu jege ñu wàcc koo teqali ko mu dem. Waa ji di raam di raam di raam ba ñu fekk séeréer bi toog. Mu ne ko ah Aruna lii doy na waar bi. Mu ne ko ëpp na tool kañ. Ah Aruna yow loo wax ba lii am? Mu ne ah kono noonu man de damaa dégg nga ne yow démb ba nga demee dangaa wax ne yow yaay doomu yonent bi, ah ñu jox la alal ji toll ni jiñ la jox, ah te man ma xam ne yonent bi Yàlla bind yonent bi, ma dem ne ginnaaw yow lii nga am bu ma naa wax ne maay doomi Yàlla, su ko defee ma am lu ëpp li nga am. Mu ne ko doomi Yàlla, mu ne ko laa hawla wala quwwata, yow réew mi lu fi naqari nit ne Yàlla ko def, bis boo fi doonee doomi Yàlla danañ la doo bëgg a tàlli, yemal ci doomu yonent bi rek doy na. Waaye dama ne yem leen ci doomu yonent bi rek nag sëriñ si, te bu leen fi nekk nag doomi Yàlla, bu leen fi nekk doomi Yàlla de, doomi Yàlla wóorul. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dafa waroog lépp, waroog yépp, di kenn ku amut ab ñaareel. Wa waahidun maa in la oo min saani walam yasal jàlla asima sha'ni. Yàlla kenn ku amul ab ñaareel la, Te ku màgg ay mbir la. Jëmm ja, melo wa, jëf ja, da caa wéet moom kenn képp, keneen bokku ca. Te nee na moo not saa bakkan, moo ma notal samay noonu. Bizaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi lii xamaa. Jëmmi Yàlla niroolu ko kenn, melow Yàlla niroowulu ko kenn, jëfi Yàlla niroolu ko kenn. Yàlla dafa wéet ca wéetam ga, càppa coli moom la. Yow ku am mag, am rakk, am mag joo bokkal ndey ak baay, am ay rakki doomi baay ak mane, yow ki nekkatoo fardu, fardu lay dikk ne cëriñ ding ding, fardu du am ndey, fardu du am baay. Jëfi Yàlla ak jikkoom aku meloom amut ab ñaareel, kenn melut ni Yàlla. Maa in la oo fi zaati wal wasfi wa fi afaali i saanin. Yàlla jëmmam kenn melu ni, Yàlla aw meloom kenn melu ni, Yàlla ay jëfam kenn mënu ko. Ku ko soob nag mën na laa tànn. Wa man shaa yastafi, ku ko soob mën na laa tànn. Man de boo ma nee Sëñ Bàmba góor Yàlla gu Yàlla tànn la, wàcce ko Sénégal, muy xutbul xaws di mujaddid, waxal ko boppam ñëpp di ko dégg, mu ne diinun si waa islaami yi laa yumadu indal ilaahi wa bi i nujaddidu. Daan bind Abdullahi wa qadimu rasulihi, daana tudde boppam Abdullahi wa qadimu rasulihi. Yaqulu Abdullahi wa Ahmadu qadimu man sumatuhu Muhammadu. Fa la tàmbalee way wa. Way wa wii may wax ma ngi ko tàmbalee ci yaqulu Abdullahi wa Ahmadu qadimu man sumatuhu Muhammadu, wala yaqulu man laysa yasaalu yahmadu maliku Abdul qadimu Ahmadu. Abdullahi wa qadimu rasulihi la tudde boppam. Boo demee ca Masalik fa lay wax ba ma njëkkoon a wax. Kon bu ne yaqulu man laysa yasaalu yahmadu malikuhu al abdu al qadimu Ahmadu, moom nee na Yàllaay boroomam, mu di jaamab Yàlla, di jëwriñu yonent bi di ko liggéeyal. Jaamab Yàlla, jëwriñu yonent bi, loolu la Sëriñ Tuubaa tudde boppam. Jaamab Yàlla, noo koy waxe Yàlla nga? Jëwriñu yonent bi, noo koy waxe yaa gën yonent bi? Ku ko soob nag mën na laa tànn. Nun de nangu nañu ne fii ci tundu Sénégal ak Afrique noire da koo soob mu tànn fi Serigne Touba muy Xaadimu Rasuul. Waaye Bamba du Yàlla, Bamba du yonent. Dafa war a leer. Bis bu ngeen ko saxalee ak Yàllaam, keroog laa leen di weddi. Loolu moom jëru sax ñu di ko wax. Kàttan, nammeel, Yàlla dong la ñeel. Na nga jaamu Yàlla te màggal ko. Kàttan Yàlla rekk la ñeel, nammeel Yàlla rekk la ñeel. Na nga jaamu Yàlla te màggal ko. Xam gu ànd ak dund, dégg gu ànd ak gis, wax Yàlla la ñeel. Ilmun xam-xam, xayaatun dund gu àndut ak dee, maa sam in dégg ak basar, maa kalaamin ak wax, wajabat li sil basar. Yàlla qaadir la, Yàlla murid la, Yàlla shaakir la, Yàlla aalim la, xayyu la, sami la, mutakallim la. Yée naa leen ba tàyyi ne leen nit mënuta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Bu fekkonte ni da ngeen di nelaw sax waroon ngeen a mën a yeewu. Yàlla Qaadir la. Nit mën naa nekk qaadir comme Yàlla, am kàttan ci man dara, waaye ak xudratuum ak xudratullaahi duñ nekk benn. Yàlla muriid la, lu ko soob mu namm ko dana ko def. Nun ay murid lañu, te Yàlla murid la, nun ay murid lañu. Kon nit mënta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Waxoon naa leen baat boobu. Yàlla aalim la, waaye aalimun alimun moom la. Nit mën naa jàng ba nekk aalim, waaye nag ilmullaahi dafa ànd ak wujuduhu ak qidamuhu ak baqaauhu. Te ñun suñu ilmu mu ngi déparé ci fu 8 at jëm kaw, te bu ñu màggatee dañuy naax. Xam nga kon bokkatuñu. Hayyan, Yàlla aji dund la. Yéen a ngi dund, mais dundu Yàlla daa amul tàmbaleekaay, te seen dund gi am tàmbaleekaay te am fu mu yem. Sami an aji dégg la, waaye nag moom Yàlla mu sirra wa axfa. Yàlla day xam li ngay yelu ci sab xol, xam la nga yer yerral te wax a góoku. Nun nag dana nu dégg naam, waaye li ngay wax la ñuy dégg, waaye nag danañ dégg. Kon Yàlla day dégg, yow it da ngay dégg. Kon nit mën naa Yàlla. Wa kawnuhu xayra basirin wajaba. Yàlla mooy ngën ji gis, day gis lu nëbbatu, di gis lu feeñ. Yow mënoo gis lu nëbbatu, mënoo gis ci lëndëm, waaye bu jant fenkee da nga gis. Kon yow it yaa ngi gis. Moo tax ma ne nit mënta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Melo yi Yàlla mel yépp, yi ci ëpp nit dafa am melo yu ko yu màndaxeek moom, waaye melo yi Yàlla dafa Yàlla, melo yu nit nite. Melo yi Yàlla dafa amutub dalewukaay, amut yemukaay. Melo yu nit nag daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Moo taxoon daaw jéeg ma ne leen nit mënta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Waaye sëriñ bi yemu ci de, dane wa mutakalliman, Yàlla it aji wax la, ndax alxuraan ay waxam la. Yow itam mutakallim ngay, da ngeen a bokkul kalaamu yéen ñaar rek. Kalaamu u saatuhu wa kalaamu ka saatuka anta. Maanaam Yàlla jëmmam, tolluwaayam, ay meloom da caa bokk. Nun nag suñu jëmmuwaay, suñu tolluwaay, suñuy melo daf ko niru. Suñu jëmm dafa tàmbali te day jeex. Suñu xam dafa tàmbali te day jeex. 3 at a ngi nii ngeen dégg ma may wax, kon mutakallim laa. Bis boo déggee ne Cheikh Gueye bu nañ ko baqiya, boo déggatee Cheikh Gueye xanaa lam daan wax la. Kon nag Yàlla day wax may wax, waaye man samay wax daa am fu mu tàmbalee. Bi ma juddoo di nàmp boobu mënu maa wax, te dinaa toog ba dee dootuma wax. Kon Yàlla ay meloom dafa ànd ak moom ca jëmmam, nun suñuy melo ànd ak moo nun ci suñuy jëmm, donte tur yi melo yi ñoo xellemle, waaye jëmmi melo ya duñu benn. Loolu moo taxoon ma wax ne nit mënut a doon Yàlla, waaye nag mën naa Yàlla. Léegi nag fa nuy waroog moom dikk, melo yi nga xam ne Yàlla daf koo meloo te man koo tuddee nit. Léegi nag Yàlla dafa dikk indi yu ko jomb, mu jomb yooya te yooya jombunu, yooya jombunu. Yi nga xam ne dafa jomb Yàlla te jombunu: adamun, hudusun, fanaun, tamasulun, iftiqaarun, taaddudun, ajsun, karaatun, samamun, jalun, mawtun, aman, bakamun. Yooyu jombut, jombulu nun te daa jomb Yàlla. Yàlla am la goo xam ne musta ñàkk. Sëñ Tuubaa am gu ma soon a ñàkk la, ak man ak yow. Yàlla dafa jomba xew, ñu di ko date naan bi sàngam la fi am.
Sëriñ bi dafa am date de naissance, am date de génn àddina, ñu di ko màggal. Nga am ko, man ma am ko, keneen am ko, waroo gi dikk na. Tamaasulun ak misaaloo, xam nga ak misaaloo ak doon ko lu ñu benn. Ak misaaloo ak doon ko lu ñu benn. Sëñ Tuubaa ngi tàmbalee am tamaasul zaati ci bi mu amee mag, am rak, am ay doomi bay, ami ndey, ami bàjjen, ami tànt, am ay mbokk, di nga bi tànk yi dox ni nun di wax dama ne ñu ne ko ah. Tamaasulu zaati Sëñ Tuubaa da koo am. Waaye nag tamaasulu sifaat yi moom la ñàkk, ndax moom ni mu mel ñun jimu ñu mel noonu. Iftixaar day dal doomu aadama. Sëriñ bi bi ñuy tabax jumaay Njaaréem du daa wax ne murit bu nekk indil 28. Iftixaara ngo. Sëriñ bi bi ñuy tabax jumaay Njaaréem du dafay bal sëñ Mandumbe Xabaan mu ñëw fii gor ab àll, maam Cheikh Ibrahima Fall gor Baye Ndiaye, mu sëñ ma Gandigaal ñëw Gandigaal, sëñ ma fa sëñ ma waa ji Alsaan Toob la xaw ma dem Fandan Toob, keneen dem feneen, keneen dem feneen. Luñ fiir si woon gori tool bay ngir mën a am alal tabax jumaa Njaaréem. Iftixaara ngo. Bu doon Yàlla danaan kun ñu xëy fekk jumaa junni jëwu ki ak i soro, ndax noonu la Yàlla y bindee moom. Li may wax ni damay yéete ñi pour ñu xam ne ñàkk xam ci boppam moo gën a bon kéefër. Iftixaara ngo, iftixaara ngo. Iftixaar mooy ñàkk di sabab lu bu door a am. Dëgg-dëgg xinaa nag mooy am lépp te soxla woo ko, te loolu Yàlla rek ko def. Man lépp te woo dara. Jox ma sa talagee sax ci iftixaar la bokk. Loolu Yàlla du ko def. Lenn lu muy soxla di ca woote walla Yàlla amu ca soxla. Taaddudun ajsun karaatun samam. Taaddudun moo di ak limu, ak limu. Yàlla du limu, jenn jëmm la ju dul limu. Doomu aadama day limu, day am ndey, am baay, am boppam, am ay magam, ami rakkam, takki soxna, jur ay doom, ñu jox ko seenu sant, doom yi jur ay sët, ñu nekk mbooloo mu dul mu bëri. Buñ ne ana waa kër diw, ñu ne noo ngi nii, ana doomi diw ñoo ngi nii, ana sëti diw ñoo ngi nii. Fan ngeen dégg ana doomi Yàlla noo ngi nii, ana sëti Yàlla noo ngi nii, ana jabar Yàlla ñoo ngi nii? Yàlla du limu te nit day limu. Man damay takk soxna, ku ma jur mu sant gi, ma tàmbalee limu, ndax ba ma juddoo su ma deewoon ñooñu kenn du ci juddu. Ma ne Yàlla du limu laa la wax nii. Aj sun Yàlla du lompoñ. Karaatun Yàlla kenn du ko forcé. Yëpp ne nañ sëñ bi résidence surveillée la nekk Njaaréem 15 at. Balaa dem sax xuru Mbàkke di siyaare ci rakkam jooju, day bind ñaan permission bañ may ko ko. Kooku amul karaatun. Am na karaatun kay, ndax foofu ñu ko daajoon ne ko doo fi jóg, sañu fi woon a jóg te nit ko ko teg. Bu doon Yàlla waay kon kenn dina ko mën a téye fenn ne ko résidence surveillée doo fi jógee. Musta toog Njaaréem ba xelam dem Mbàkke, dem xuru Mbàkke, mu di ko wax ne daa bëgg bind commandant kayit tàggu ko pour dem xuru Mbàkke. Léegi ndekete agent secret yi ci biir kër gi yëg nañu ko, dem ci tubaab ba ne ko sëñ bi ne sëñ bi dégg nañ mu nar a wax ne muy wax day bind lettre tàggaloo, daa bëgg a dem xuru Mbàkke siyaare ji rakkam. Commandant war aw fasam ab saretam dikk ñëw ne ko di yëg naa ne da ngaa bëgg a dem, da ngaa bëgg a génn dëkk bi dem xuru Mbàkke, waaye jox ma la ndigal ba ma bàyyi la. Léegi am ku ko laaj tubaab bi ne ko ku la ko xamal, mu làmb poos bi génn kayitu dërëm ne ko kii moo ma ko wax. Est-ce que loolu du karaatun? Est-ce que forcé wuñ ko? Dem ba yow sa kër mënoo fee jóg dem fenn te tàggoo, ngeen bëgg koo yàllaal te Yàlla kenn du ko forcé, te moom daa nañ ko forcé. Dama ne bu ngeen waxee lu ëpp Ñu leeral lu ñu wurtu na mën a leeral. Feeg yéen a ngi wax lu ëpp nag, ñuy leeral lu ñu wartu na mën a leeral. Lu tax mu génn àddina ñu nëbbatu yóbbu ko? Man sama maama ma nettali bi tubaab bi yëgee loolu ci suba gi, dafa xëy yebal espace yekki soldaar ñu wër kër gi kapp ak i fetal ak i fas. Buñ ko fa fekkoon, xam ngeen ne du ngeen ko yóbbu Tuubaa de. Kon kara atun Sëñ Tuubaa mucc ci forcé ko ci lii ngay def te mënu koo bañ a def, mucc ci. Te Yàlla mucc na ci kara atun. Kon Sëñ Bamba mënut a nekk Yàlla. Moo nuy jàngal boppam te nun xam nanu ko, xam ki mu doon, xam fi mu teg boppam. Kenn mënuñoo torpiller, kenn mënuñoo dévier, te it kenn du nu woo ci yàllaal ko bañ fekk la ci. Loolu moom jahlun du réere dara. Wa mawtun Yàlla du dee, wa aman Yàlla du gumbo, bakkam Yàlla du ko def. Yàlla du réer, Yàlla du dee, Yàlla du gumbo, Yàlla du tëx, Yàlla du luu. Te nit ku génn ya àddina luu nga, ndax boo waxee moom du la wuyu. Nit ku génn àddina réere nga, ndax luñ la laaj doo tontu. Nit ku génn àddina gumbo nga, ndax dootuloo gis. Nit ku génn àddina luu nga, ndax bu ñu wax ak yow doo wax. Niiw boo fekk mu tëdd, soo ko woowee du la wuyu, soo ko joxañee ci bët ba du xef. Waaw, Yàlla du tax, Yàlla du réere, Yàlla du dee, Yàlla du gumbo, Yàlla du luu. Te ku dee di nga réere, di nga luu, di nga gumbo, di nga tëx, di nga lompoñ, dees na la forcé. Ku dee ñu sangala, futti la sangala te mënoo ci dara. Kara atuna ngi noonu. Loolu lépp Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla def ci mucc. Foofu laa yem ak yéen, doy na sëkk pour ngeen xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu fi mu teg Yàlla buur bi subhanahu wa taala tegu fi mbindeef, fi mu teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tegu fi mbindeef. Moo taxit su ko Yàlla ak yonent bi teg, mosuñu fee teg mbindeef moo dul ab yonent, te moom du ab yonent nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne leen nit mënuta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Bu fekkonte ni da ngeen di nelaw sax, waroon ngeen a mën a yeewu. Yàlla qaadir la. Nit mën naa nekk qaadir comme Yàlla, am kàttan ci man dara, waaye ak xudratoom ak xudratullaahi duñ nekk benn. Yàlla muriid la, lu ko soob mu namm ko dana ko def. Nun ay murid lañu, te Yàlla murid la, nun ay murid lañu. Kon nit mënta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Waxoon naa leen baat boobu. Yàlla aalim la, waaye aalimun alimun moom la. Nit mën naa jàng ba nekk aalim, waaye nag ilmullaahi dafa ànd ak wujuduhu ak qidamuhu ak baqaauhu. Te ñun suñu ilmu mi ngi déparé ci fu 8 at jëm kaw, te bu ñu màggatee dañuy naax. Xam nga kon bokkatuñu. Hayyan, Yàlla aji dund la. Yéen a ngi dund, mais dundu Yàlla daa amul tàmbaleekaay, te seen dund gi am tàmbaleekaay te am fu mu yem. Sami an aji dégg la, waaye nag moom ya'lamu sirra wa axfa. Yàlla day xam li ngay yelu ci sa xol, xam la nga yer yerral te wax a góoku. Nun nag dana nu dégg naam, waaye li ngay wax la ñuy dégg, waaye nag danañ dégg. Kon Yàlla day dégg, yow it da ngay dégg. Kon nit mën naa Yàlla. Wa kawnuhu xayra basirin wajaba. Yàlla mooy ngën ji gis, day gis du nëbbatu, di gis du feeñ. Yow mënoo gis du nëbbatu, mënoo gis ci lëndëm, waaye bu jant fenkee da nga gis. Kon yow it yaa ngi gis. Moo tax ma ne nit mënta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla. Melo yi Yàlla mel yépp, yi ci ëpp nit dafa am melo yu ko yu màndaxeek moom, waaye melo yi Yàlla dafa Yàlla, melo yu nit nite. Melo yi Yàlla dafa amutub dalewukaay, amut yemukaay. Melo yi nit nag daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Moo taxoon daaw jéeg ma ne leen nit mënta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla.
Waaye sëriñ bi yëmu ci de, dane woo mutakalliman, Yàlla it aji wax la, ndax alxuraan ay waxam la. Yow itam mutakallim ngay, da ngeen a bokkul kalaamu yéen ñaar rek. Kalaamu u saatuhu wa kalaamuka saatuka anta, maanaam Yàlla jëmmam, tolluwaayam, ay meloom da caa bokk. Nun nag suñu jëmmuwaay, suñu tolluwaay, suñuy melo daf ko niru. Suñu jëmm dafa tàmbali te day jeex, suñu xam dafa tàmbali te day jeex. 3 at a ngi nii ngeen dégg ma may wax, kon mutakallim laa. Bis boo déggee ne Cheikh Gueye yóbbu nañ ko Baqiya, boo déggatee Cheikh Gueye xanaa lam daan wax la. Kon nag Yàlla day wax may wax, waaye man samay wax daa am fu mu tàmbalee. Bi ma juddoo di nàmp boobu mënu maa wax, te dinaa toog ba dee dootuma wax. Kon Yàlla ay meloom dafa ànd ak moom ca jëmmam, nun suñuy melo ànd ak moo nun ci suñuy jëmm, donte tur yi melo yi ñoo xellemle, waaye jëmmi melo ya du ñu benn. Loolu moo taxoon ma wax ne nit mënut a doon Yàlla, waaye nag mën naa Yàlla. Léegi nag fa nuy waroog moom dikk, melo yi nga xam ne Yàlla daf koo meloo te mën koo tuddee nit. Léegi nag Yàlla dafa dikk indi yu ko jomb, mu jomb yooya te yooya jombunu, yooya jombunu. Yi nga xam ne dafa jomb Yàlla te jombunu, adamun, hudusun, fanaun, tamasulun, iftiqaarun, taaddudun, ajsun, karaatun, samamun, jahlun, mawtun, aman, bakamun. Yooyu jombut, jombulu nun te daa jomb Yàlla. Yàlla am la goo xam ne musta ñàkk. Sëñ Tuubaa am gu ma soon a ñàkk la, ak man ak yow. Yàlla dafa jomba xew, ñu di ko date naan bi sàngam la fi am. Sëriñ bi dafa am date de naissance, am date de génn àddina, ñu di ko màggal. Nga am ko, man ma am ko, keneen am ko, waroo gi dikk na. Tamaasulun ak misaaloo, xam nga ak misaaloo ak doon ko lu ñu benn. Ak misaaloo ak doon ko lu ñu benn. Sëñ Tuubaa ngi tàmbalee am tamaasul zaati ci bi mu amee mag, am rakk, am ay doomi baay, ami ndey, ami bàjjen, ami tànt, am ay mbokk, di nga bi tànk yi dox ni nun di wax dama ne ñu ne ko ah. Tamaasulu zaati Sëñ Tuubaa da koo am. Waaye nag tamaasulu sifaat yi moom la ñàkk, ndax moom ni mu mel ñun ji mu ñu mel noonu. Iftixaar day dal doomu aadama. Sëriñ bi bi ñuy tabax jumaay Njaaréem, du daa wax ne murit bu nekk indil 28, iftixaara ngo. Sëriñ bi bi ñuy tabax jumaay Njaaréem, du dafa yebal sëñ Mandumbe Xabbaan mu ñëw fii gor ab àll, maam Cheikh Ibrahima Fall gor Baye Ndiaye, mu sëñ ma leen Gandigaal ñëw Gandigaal, sëñ ma fa sëñ ma waa ji Alsaan Toob la xaw ma dem Fandan Toob, keneen dem feneen, keneen dem feneen. Luñ fi si woon gori tool bay ngir mën a am alal tabax jumaa Njaaréem. Iftixaara ngo. Bu doon Yàlla danaan kun ñu xëy fekk jumaa junni jëwu ki ak i soro, ndax noonu la Yàlla yi bindee moom. Li may wax ni damay yee nit ñi pour ñu xam ne ñàkk a xam ci boppam moo gën a bon kéefër. Iftixaara ngo, iftixaara ngo. Iftixaar mooy ñàkk di sabab lu bu door a am. Dëgg-dëgg xinaa nag mooy am lépp te soxla woo ko, te loolu Yàlla rek ko def. Man lépp te woo dara. Jox ma sa talagee sax ci iftixaar la bokk. Loolu Yàlla du ko def. Lenn lu muy soxla.
Di ca woote walla Yàlla amu ci soxla. Taaddudun ajsun karaatun samam. Taaddudun moo di ak limu, ak limu. Yàlla du limu, jenn jëmm la ju dul limu. Doomu aadama day limu, day am ndey, am baay, am boppam, am ay magam, ami rakkam, takki soxna, jur ay doom, ñu jox ko seenu sant, doom yi jur ay sët, ñu nekk mbooloo mu dul mu bëri. Buñ ne ana waa kër diw, ñu ne noo ngi nii, ana doomi diw ñoo ngi nii, ana sëti diw ñoo ngi nii. Fan ngeen dégg ana doomi Yàlla noo ngi nii, ana sëti Yàlla noo ngi nii, ana jabar Yàlla ñoo ngi nii? Yàlla du limu te nit day limu. Man damay takk soxna, ku ma jur mu sant gi, ma tàmbalee limu, ndax ba ma juddoo su ma deewoon ñooñu kenn du ci juddu. Ma ne Yàlla du limu laa la wax nii. Aj sun Yàlla du lompoñ. Karaatun Yàlla kenn du ko forcé. Yëpp ne nañ sëñ bi résidence surveillée la nekk Njaaréem 15 at. Balaa dem sax xuru Mbàkke di siyaare ji rakkam jooju, day bind ñaan permission bañ may ko ko. Kooku amul karaatun. Am na karaatun kay, ndax foofu ñu ko daajoon ne ko doo fi jóg, sañu fi woon a jóg te nit ko ko teg. Bu doon Yàlla waay, kon kenn dina ko mën a téye fenn ne ko résidence surveillée doo fi jógee. Musta toog Njaaréem ba xelam dem Mbàkke, dem xuru Mbàkke, mu di ko wax ne daa bëgg bind commandant kayit tàggu ko pour dem xuru Mbàkke. Léegi ndekete agent secret yi ci biir kër gi yëg nañu ko, dem ca tubaab ba ne ko sëñ bi ne sëñ bi dégg nañ mu nar a wax ne muy wax day bind lettre tàggaloo, daa bëgg a dem xuru Mbàkke siyaare ji rakkam. Commandant war a fasam ab saretam dikk ñëw ne ko di yëg naa ne da ngaa bëgg a dem, da ngaa bëgg a génn dëkk bi dem xuru Mbàkke, waaye jox ma la ndigal ba ma bàyyi la. Léegi am ku ko laaj tubaab bi ne ko ku la ko xamal, mu làmb poos bi génne kayitu dërëm ne ko kii moo ma ko wax. Est-ce que loolu du karaatun? Est-ce que forcé wuñ ko? Dem ba yow sa kër mënoo fee jóg dem fenn te tàggoo, ngeen bëgg koo yàllaal te Yàlla kenn du ko forcé, te moom daa nañ ko forcé. Dama ne bu ngeen waxee lu ëpp ñu leeral lu ñu wurtu na mën a leeral. Feeg yéen a ngi wax lu ëpp nag, ñiy leeral lu ñu wartu na mën a leeral. Lu tax mu génn àddina ñu nëbbatu yóbbu ko? Man sama maama ma nettali bi tubaab bi yëgee loolu ki suba gi dafa xëy yebal espace yekki soldaar ñu wër kër gi kapp ak i fetal ak i fas. Buñ ko fa fekkoon xam ngeen ne du ngeen ko yóbbu tubaab. Kon kara atun Sëñ Tuubaa mucc ci forcé ko ci lii ngay def te mënu koo bañ a def, mucc ci. Te Yàlla mucc na ci kara atun. Kon Sëñ Bamba mënut a nekk Yàlla, moo nuy jàngal boppam te nun xam nanu ko, xam ki mu doon, xam fi mu teg boppam. Kenn mënuñoo torpiller, kenn mënuñoo dévier, te it kenn du lu woo ci yàllaal ko bañ fekk la ci. Loolu moom jahlun du réere dara. Wa mawtun Yàlla du dee, wa aman Yàlla du gumbo, bakkam Yàlla du ko def. Yàlla du réer, Yàlla du dee, Yàlla du gumbo, Yàlla du tëx, Yàlla du luu. Te nit ku génn yàdd àddina luu nga, ndax boo waxee moom du la wuyu. Nit ku génn àddina réere nga, ndax luñ la laaj doo tontu. Nit ku génn àddina gumbo nga, ndax dootuloo gis. Nit ku génn àddina luu nga, ndax bu ñu wax ak yow doo wax. Niiw boo fekk mu tëdd, soo ko woowee du la wuyu, soo ko joxañee ci bët ba du xef. Waaw, Yàlla du tax, Yàlla du réere, Yàlla du dee, Yàlla du gumbo, Yàlla du luu. Te ku dee di nga réere, di nga luu, di nga gumbo, di nga tëx, di nga lompoñ, dees na la forcé. Ku dee ñu sang la, futti la sang la te mënoo ci dara. Kara atu na ngi noonu. Loolu lépp Yàlla Sëñ Tuubaa nee na Yàlla def ci mucc. Foofu laa yem ak yéen, doy na sëkk pour ngeen xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu fi mu teg Yàlla buur bi subhanahu wa taala tegu fi mbindeef, fi mu teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tegu fi mbindeef. Moo taxit fu ko Yàlla ak yonent bi teg mosuñu fee teg mbindeef moo dul ab yonent, te moom du ab yonent nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.